Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al ali azim. Yaa himmata cheikhi uhdir lana bi hadha al mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi safar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan fii ci Feeling Dakar, di leen indil seen yóbbalu koor, di commencé ci sant Yàlla mi nga xam ne alhamdulillahi lazi jaala siyaama junnatan lil muttaqin. Sant Yàlla mi nga xam ne def na weeru koor mu nekk défense ñeel ñi ragal Yàlla. Wa shahr ramadan mubarakun lil muminina, weer la woo xam ne Yàlla da ko barkeel ñeel way gëm ñi. Wa marbahan lil abidina, Yàlla moo ko def mu nekk tono, nekk bénéfice ñeel jaamukati Yàlla yi. Wa habiban ila qulubil aarifina, Yàlla nekk ko loo xam ne luñ sopp la mu ñeel xoli aarifina yi. Aarifina yi nag buñ ko waxee mooy ñu xam Yàlla xam bu wér ci jëmmam ak ci turam ak ci meloom. Ñu ngi seede ne Yàlla rek mooy Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónni, def ko mu ñeel mboolem mbindeef yi yépp. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Bu loolu wéyee nag, ñu indi aaya alquran bu Yàlla di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Ay yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataalee woon ci ñi leen jiitu woon, ngir ngeen ragal Yàlla, wala boo yéen ngeen ragal Yàlla. Léegi nag, fa man shahida minkumu shahra, nee na képp ku seede weer wi, fal yasumu, na nga ko woor. Képp koo xam nag da ngaa feebar wala da ngaa nekk ci tukki, na nga jàpp yeneen bés pour nga mën a fay sa bés yooyu nga xam ne yaa ngi ko leboon ci koor gi. Jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na képp ku dogal aji woor gi, Yàlla dana la fay yoolam ba pare te du wàññi ci sa yool dara, te loolu dana nekk sa njot ci safara. Yàlla dana la dugal aljana ci guuxu ndox boo jox sa mbokk jullit mu naan ko, fekk dafa wooroon ba ngoon nga dogal ko kooram, wala ci benn doggiti tàndarma, wala ci lu mën a toll ci ay teraanga yi nga xam ne danañ koy def di ko jox ñi nga xam ne dañoo wooroon. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu nag, saaba yi am na ñu ne ko: est-ce que kenn ku ne si ñun mun naa dogal nit kooram? Mu ne ko même bu dee benn doomu tàndarma nga ko jox sax, Yàlla dina la baal say bàkkaar, te loolu dina nekk défense ñeel la ci safara, ba Yàlla dina la musal ci safara. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci weer wi. Weer la woo xam ne itam lépp loo ci def ci lu baax, Yàlla daf koy ful. Mu ne wa shahrun yazidu fi rizqil mumin, te itam weer la woo xam ne Yàlla day dolli wërsëgu jullit bi. Te itam weer la woo xam ne Yàlla da ci yokk ay sawaab, ay yool. Man fatara saayiman ala tamratin aw shurbati mayin aw masaqati labanin, moo xam da nga ko jox benn guuxu soow mu naan wala benn kopp ndox mu naan, Yàlla dana la baal say bàkkaar. Te itam weer la woo xam ne njëlbeenam yërmande Yàlla la, diggam mucc la ci safara, mujjantalam tam gore ci safara. Wa awsatu maxfiratun, digg bi njéggalu Yàlla la, mujjantalam gore la ci safara. Mu ne fastaksiru fii min arba xisaalin, na ngeen ci bëril ay jikko yu baax, rawatina ñeenti jikko. Xaslatayni tardawna bihima rabbukum wa xaslatayni laa xinaa lakum anha. Mu ne na ngeen ci bëril ay ñeenti jikko yu baax. Am na ñaari jikko yoo xam ne da ngeen ko gërëm ci seen borom. Fa amal xaslataani allataani tardawna bikuma rabbukuma fa shahadatu an laa ilaha illallah. Dee leen ci bëri lu ngeen di wax laa ilaha illallah, wa tastaxfiruna, ngeen di bëri lu ngeen di def astaxfirullah ci weeru koor, loolu lu baax la. Yeneen ñaari jikko yi nag mooy lan? Dee leen ñaan Yàlla aljanna tey muslu safara ci weeru koor. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne dafay yomb, boo ko ñaanee Yàlla, Yàlla daf la koy gaaw a may. Mu ne wa man saqa saayiman ala zamain saqaahu laahu shurbatan laa yasmau biha hatta yadxulal jannata. Képp ku nàndal aji woor heure bi mu war a dogee, Yàlla dina la nàndal naan goo xam ne dootoo mar mukk fekk ba ngay duggee aljanna. Kon na ngeen bëri def yu baax yi ci weeru koor yi. Kon te itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weer wi weer la woo xam ne am na bés bu nekk ci biir weer wi, mu ngi tolloo ak 1000 at. Waaw, 1000 at Wala lu ko ëpp, ci koo xam ne yaa ngi maa ngi weeru koor wi di def farata yi, di def naafila yi. Képp koo xam ne nag danga nelaw ba fàttee def naafila yi, bu mu la teree woor, loolu mënu la teree woor. Wax nañ fi léegi ne soppe la ñeel aarifina yi. Lan mooy aarifina? Yàlla wax na ci Alxuraan ne wattabi sabila man anaaba ilayya, na nga topp yoonu koo xam ne dafa dellu ci man. Yoonu ku dellu ci Yàlla, kooku mooy ki nga xam ne ni soo àndeek moom mu xëcc la ba ne la yaa ngi, sa borom a ngi. Te lépp lu ñuy def ci jëf yu baax yi, am na ilmul yaqin, am na aynul yaqin, am na xaqul yaqin, yépp Alxuraan indi na ko. Ilmul yaqin mooy ngay jaamu Yàlla ci martaba laa ilaha illa huwa. Aynul yaqin mooy ngay jaamu Yàlla ci maqaama laa ilaha illa ant. Xaqul yaqin mooy ngay jaamu ci Yàlla ci maqaama laa ilaha illa anna. Lii la ñuy wax xaasa, ñii ñu leen di wax amma, ñii ñu leen di wax xaasatul xaasa. Kon jullit bi am na ñetti station yoo xam ne taxaw na ci jaamu Yàllaam. Bu njëkk bi mooy islaam, war ngaa jaamu Yàlla ci yaram bi, cër yi féete biti. Bi ci topp mooy liimaan, war ngaa jaamu Yàlla ci xol bi. Bi ci topp mooy lexsaan, war ngaa jaamu Yàlla ci sa ruuxu, moom la ñuy wax âme spirituelle, nga delloo sa bopp ci Yàlla tabaraka wa taala. Comme ni nga xam ne Seydina Jibril bi mu ñëwee laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay laaj, wax na ko lan mooy lislaam, yonent wax ko comme ni ngeen ko xamee. Mu laaj ko lan mooy liimaan, yonent wax ko comme ni ngeen ko xamee. Mu laaj ko lan mooy lixsaan, mu ne ko nag an taabudallaha ka annaka taraahu, in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Na nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis Yàlla, soo gisul Yàlla itam nga teewal ne Yàlla mu ngi lay gis. Loolu nag mooy maqaam bi gën a kawe ci jaamu Yàlla. Moom la ñuy wax muqul ibaada wala lubbu lubbi, moo nekk ca biir a biir la nga xam ne moom lañ soxla. Léegi nag kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu ba xam yow ci ban station nga taxaw, ndax yaa ngi jaamu Yàlla, est-ce que yaa ngi gis Yàlla, est-ce que yaa ngi sentir Yàlla, est-ce que yaa ngi yëg Yàlla, est-ce que delloo nga sa bopp Yàlla? Ndax man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, ku xam sa bopp rek dal di xam sa borom. Sa bopp nag soo ko bëggee xam, da ngay dellu ci Alxuraan wala nga dellu ci ku dellu ci Alxuraan, parce que yow boo delloo ci Alxuraan yow rek mënuloo yóbbu sa bopp ci Yàlla. Soo delloo ci Alxuraan, Alxuraan da lay tegtal yoon pour nga dem ci Yàlla. Moo tax mu ne wabtaxu ilayhil wasilata, na ngeen ut yoon boo xam ne moo leen di yóbbu ci Yàlla. Wasila boobu nag nee na nit lay doon. Nit kooku nag soo ko toppee moom moo lay xëcc ba yóbbu la ci Yàlla tabaraka wa taala. Jaamu Yàlla nag li ci wàcc yépp lu baax la. Mu ngi dogee ci shahadatu an laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, iqaamu salaat, ngay taxawal julli. Yonent bi salaa salaam nee na képp koo xam ne da ngay woor te doo julli, doo bàyyi waxi caaxaan, doo bàyyi jëfu caaxaan, sa ñàkk a lekk gu sa ñàkk a naan gi, loolu tekkiwul dara ci Yàlla. Kon woor suñ ko waxee, da ngay min tuleel fajri ila xurubi shamsi, da ko dalee ci fajar xar, foofu nga koy commencé ba jant di so. Doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw, da ngay fonk julli, da ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla bi, di tudd Yàlla lu bari, di jéggalu Yàlla, di def lu baax, di wax lu baax. Loolu mooy koor. Kon yal nañu Yàlla dimbale bañ mën a maa ngi weeru koor yi ci ni mu ko waxee. Bu dee ci gis gi la nag, yonent bi salaa salaam nee na suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, na ngeen woor su ngeen ko gisee, na ngeen dog su ngeen ko gisee. Ñu ne lan mooy gis weer wi? Ñu ne bu ko ñaar ñu maandu gisee, wala mbooloo toxal ko jëlee ko ci mbooloo, wala ñaar toxal jëlee ci mbooloo, su boobaa ñun ñëpp mën nañoo woor, su boobaa ñun ñëpp mën nañoo wari. Mu nekk nag bu fekkee ne Shaabaan muy weer bi jiitu weeru koor, su amee 29 fan ngeen séentu gisu leen weer wi, man ngeen a mottali boobu mu nekk fanweer, su suba ga bu ngeen xëyee woor. Bu ngeen ko amee ku leen ko gisal, kon gis ngeen ko. Waaye bu leen wax ne taafeer mbaa fanweer mooy ñun ñëpp dañ ko war a gisandoor. Déedéet, bu ko ñenn ñi gisee rek wàcc na ñeneen ñi. Loolu mooy gis weer ci diina bi. Léegi nag bu ñu demee ba ca korite, boobaa itam suñ amee 29 jours ci weeru koor, suñ gisee weer wi mën nañoo wari, suñ ko gisul tam mën nañoo mottali fanweer. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci weeru koor wi ci seen chaîne bi ñuy wax Feeling Dakar, di ñaanal Yàlla fu ngeen mën a nekk, yal nañu Yàlla may kooru jàmm, Yàlla may ñu fan yu gudd wu ànd ak wér, defal ñu ko, defal ko ñëpp ñuy seetaan ak ñëpp ñuy liggéey ci chaîne bi. Wa ma zalika ala bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Allahumma salli ala sayyidil wal akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
يا رمضان،